Ñu demaat ci Touba Mbacké nag ak waxtaanu ki nga xamante ni nii moo di Serigne Ahmadou Rafahi Mbacké, di doom ci Serigne Falilou Mbacké. Waxtaan yi muy yëkkati nag jëmale ko ci màggalu Touba, askanu Sénégal ak Sénégal ni muy doxee. Ñu dem xooli si as tuut daal dellusiwaat.
Ba mu koy dund, di ko dund ba jóge fi, yiñ nekk li ci jaar-jaaram bari na lool, ba jàpp ca bis bii nga xam ne mooy jub di ko ca fàttaliku. Waaye nañ xam ne jaar-jaar ya la muy bari bari, moom dong la woon nag. Moo nangoo woon a féete ak Yàlla fa mu ko féete, Yàlla féete ko fa mu ko féete, yam ca kepp. Mu wax ko ko mooy nañ ko fay. Kooku nag la waral mu bàyyi ak njabootam, nangu leen a wan gannaaw. Bokk yi, anakoon koo xam ne kii bu ñëwee fii ci dëkk bi di màggal, danañ sone, amu ca soxla, danañ noddu, amu ca soxla, danañ liqaam, loolu lépp waajtaayu julli la. Mu ne ca raxasum ndab ya, ne ca xolli ma, ne ca lal ya, di lal aka teg ay kaas ak raxasu. Kooku xawma ku mu ñëwal, waaye du borom bis bi. Bokk yi, màggal guddik bu jàllee, nañ xam ne goog daaw ga ak ren 12 weer manqué na ci suñu dund. Caaxaan ak puukariwu ak po dafa war a am fu muy yem. Soo demee ba jàpp ci sa loxol doom, mu jàpp ci loxol doomam, caaxaan war naa jeex nag. Te dëgmal fi nga xam ne ku ko dëgmal dootoo wàññi ko. Tudd naa ko léegi, moom mi nga xam ne bis ñëw na ñu suturaale ko noonu. Kon boog ku ko bëgg a may am ngont wala am xëy, da ngay fab ragal Yàlla teg ko ci sa kanam di ko. Saa bu Yàlla xoolee xam ne fa nga ko toll. Waxin la junj naa ne koo ragalu da nga ko yàpp, waaye ku koy may ngont wala am xëy da ngay yaakaar Yàlla, ndax koo yaakaarut xeeb nga ko. Waaye ku koy may ngont it da ngay am gëm Yàlla bu wóor te wóolu Yàlla bu wóor, ndax koo wóoluwul rek tuumaal nga ko dara.
Ayca, jërëjëf Mbacke Balaye sa moom itam ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Kàddu yi am na solo, waaye nag Alaaji, man li ma si gën a retenir rek mooy que ni nee na màggal goo romb rek daanaka 11 weer xawma ñaar la yoo xam ne caaxaan ya nga ca doon def dalay leer ni rek say fan wàññeeku na, te nit ñi ba léegi nii bàyyiwuñ ci xel. Mooy que ni suñu demee, au lieu ñu tal li nga xamante ne ni moo di jaamu Yàlla ja, mais ña ngay nekk di def ay affaires yoo xamante ne ni puukare kese la.
Waaw, xam nga, ñu ngi ziar sang bi bu baax. Di rafetlu aussi ay kàddoom saa su ne. Muy nekk ay kàddu yoo xamante ni bi yuy dugg ci xol la. Muy ay kàddu yoo xamante ni bi it ay kàddu dëgg la. Muy loo xamante ni bi du lu ñuy laam-laamee, maanaam li wolof di wax ne lu ne fàng la kenn du ko jeex. Parce que looy gis la, vidéo yaa ngi wëndeelu, sëñ bi wootewul am po, te da ngay gis ñu bari ñoo xamante ni am po moo leen fa yóbbu. Wanewu ku ci nekk jéem a wan sa moroom lii laa am ak lii laa man. Façon boobu mooy bi nga xamante ni bi ñu bari moom lañ ne aspect folklore bi mooy gën a fës lu jëm ci aspect religieux bi, maanaam lu jëm ci wàllu diine ji. Te loolu warta ne, parce que li nga xamante ni bi mooy li war a ne, boo seetee léegi nit ñi même presse yi bu ñu demee léegi kër caaxaankat yi la ñuy wër, dem di leen filmer. Ñi nga xamante ni bi tamit da ngay gis ñoo xam ni dañuy dajale ay caaxaankat yu bari ñu ne fay caaxaan. Mën nga leen a dajale sax delloo leen ci Yàlla. Caaxaankat yi même bu ñu dajaloo sax nga delloo leen ci Yàlla, wax leen bindum sëñ bi, waar leen. Mais bu ñu demee ñoom ñooy contrôler ambiance ba. Bu boobaa problème am na, parce que warta ne, parce que loolu warta doxee noonu. Gis nga ay ñoo xamante ne bi dañu nekk Touba ak liñ fa tere yépp, mais gis nga ñoo xamante ne bi dañu nekk di tëgg, te loolu nekk na loo xamante ni bi jaaduwul. Même bu dul dara nga xam ni yow fii nga ñëw, ah fii nag bërëb la boo xamante ni bii kat ki nga xamante ni kii mooy borom bés bi dafa am moo lay wan ne la dégguñu sax liñ leen di wax ne leen Sëñ Tuubaa fi mu jaar ak li ko may li mu am, li mu daj ci jaamu Yàlla Wa mais dañ mais duñ ko déglu, parce que buñ leen koy fàttali ñooñu duñu déglu, ñooñu ñuy kii, ñooñu dégluwuñu ñiy waaraate, dégluwuñ ñi nga xam ne ñi ngi leen di wax ci sëñ bi.
ak doxalin.
Même buñ demee bay déglu ñuy wax ci sëñ bi sax, au lieu ñu déglu ñi nga xamante ni bii xam nañ wala wax, mais ci aspect folklore ñi koy defee façon folklore ñooñu la ñuy dem di déglu. Comprendre nga? Ba tax na yenn yi di mën a ne. Léegi nag sëñ bi nag moom wax dëgg fa Yàlla, lii mu def Dafa am solo trop. Parce que leer na ma ni ña nga xam ni amoon nañ taxawaay boobu ca Touba am nañ gàcca. Parce que bu ñu déggee sëñ bi wax, dinañ xam ni ah, kii moom voix autorisée la, koo xamante ni kii kilifa la ci li nga xamante ni bi mooy ci biir tarixa bi. Kon lii mu wax nag, lii mooy li nga xamante ni bi mooy màggal, lii la sëñ bi woote. Parce que da am na fu mu waxee sax ne am na yoo xamante ni bu ko borom bis kii bu boobaa mu ne leen ku ne na toog fa mu ne. Bu jël si waatoon dina leen toog leen fa ngeen ne. Parce que du lii moo tax ma woote. Fàttaliwaat nit ñi la nga xamante ni bi moo sabab woote bi. Loolu nag di lu am solo, ñu ko ci sant bu baax, di ko gërëm. Parce que peut-être ñun bu ñu toogoon sax di ko wax, ñooy da ngay na say da ngaa saytaane. Loolu lañ la ne la saytaane nga ubal. Waaw, dañ naan, mais dañ naan la da ngaa saytaane, ubal sa làmmiñ. Waaw. Way laa sax ñenn mën a kii ne la da ngay diingat, te fekk diingatoo. Dafa fekk ne dafa am yoo xamante bi nit ñi fa la ñuy jaaree pour yeb la. Comprendre nga? Parce que fi mu toll nii ku ñu fi yeb kii rek, c'est parce que yenn doxalin yi mooy waral nit ñi di jaar ci yooyu di la yeb. Waaw, mais defe naa ni amul benn kilifa muy sëñ Tuubaa, maam El Hadj Malick, maam Abdoulaye Niass, amul kenn koo xamante ni ki ci ay doxalinam di nga fa jaar di ko yeb. Waaye nag ñeneen ñi naan man lii laa, murit laa, wala nga ne man tiijaan laa, yor yeneen doxalin yi, fa la ñuy jaaree nag pour jéem laa yeb. Waaw, te la ñuy doxal loolu sëñ bi diglewu ko tey, diglewu ko ëllëg. Folklore gii ñu nekkee seeni mbiri bopp képp la, ñoom ña nga xamante ni ñoo koy def ca ñoom dong la yem. Waaw, defe nañ ni màggal moom bu ñuy dem sañseek maa dàq sol leeg sinap fii ak fu ne nga dugg fa di def yenn yi di wanewu lii laa am ak nii laa mel. Loolu moom vraiment da ngay gis sax léegi ñoo xamante ni bii moom dafa mel ni ay sëriñ lañ, c'est parce que lan, xaalis moo leen ko may rek. Am nañ xaalis, dalal nañ nit ñi, te dañuy comporté wu léegi comme sëriñ. Nga gis site yu ñàkk fayda yi lambar lambar yi wutali fa. Ñu naan seen kii beeg ñuy puukarewu. Façon yooyu, loolu c'est pas bien quand même.